Dafa dem rey yaayam bi nga xamante si nii daf koo daal di bëggoon. Yaayam bëggoon ko lool, fonkoon ko. Moom nag mu daal di mer ba dem daal di koy rey. Mu nekk histoire bu doy waar boo xamante si nii kenn ku nekk war na cee bàyyi xel, waaye tamit soo ko seetaanee ba pare nga fexe keneen daal di ci mën a jariñu ngir ñu daal di gën a mën a mucc ci cas yu mel nii. En tout cas histoire bu am am solo. Balay loolu, maa ngi sàkku ci yow, bu fekkee abonné goo, nga abonné. Aussi tamit nga aimé vidéo bi, muy loxo bi jëm ci kaw, nga daal di koy bës, partagé ko, même bu dee kenn nit mu daal di ci mën a jariñu, ndax yu mel nii daal di mën a wàññeeku bu baax a baax. Ci benn village bu sori dafa amoon benn maire bu fa dëkkoon ak doomam. Maire bi mi ngi doon wuyoo ci Anta, waaye tamit doom ji doon wuyoo ci Moussa. Ñoom ñaar nag ñu nekkoon ca dëkk boobu. Dëkk boobu nag seenu dëkku maam la woon. Ñoom nag ñu daal di am ñeneen ñu fa daal di dëkkaloon. Mais nag ki nga xamante si nii moom mooy maire bi di yaay ki nga xamante si nii moom mooy Moussa, muy maire boobu dafa nekkoon koo xamante si nii ku amoon xam-xam la lool, waaye tamit fonkoon aada ak cosaan, maanaam li nga xamante si nii moom la ko fi ay maamam bàyyiloon, muy dëkk beeg yooyu ñu doon dundee, mu fonkoon ko lool, taxoon mu bëggoon dëkk bi, nanguwut a génn benn yoon fi nga xamante si nii moom la daal di nekkoon moom maire boobu. Léegi nag mu daal di amoon doom, doom ji nga xamante si nii moom moo tudd Moussa. Nag Moussa bi mu daal di màggee fas yéene nag daal di bëgg a xam nag leneen, maanaam gis na ni ba mu daal di juddoo ba ni mu amee 22 at musta daal di génn dëkk bi nga xamante si nii moom la daal di nekk. Moussa nag dafa nekkoon koo xamante si nii boroom xol bu bon la, maanaam ni ma ko mën a tuddee, xol bu bon la yoroon, gaaw a mer lool. Luñ ko daal di wax rek, lu mu ndaw ndaw mën na cee daal di gaaw a mer, gaaw cee gis boppam. Léegi nag bi mu demee ba am nag 22 ans, maanaam 22 at, xel mi nag commencé nekk ci génn dëkk bi ngir demaat xoolaat yeneen dëkk yi ngir gën a mën a xam àdduna bi lan moo fi daal di xew. Loolu nag bi mu daal di amee, yaayam nag musta nangu loolu, musta bëgg loolu, di ki nga xamante si ni moom mooy Anta. Moom nag mu daan demandé yaayam saa yu nekk, daan ko demandé, da ko wax naan ko damaa bëgg a génn dëkk bi xooliwaat yeneen dëkk yi lan moo fi daal di xew. Mais nag yaayam ragaloon ak di ragal yeneen di ko daal di dal, waaye tamit muy ragal bu génnee jikko ji mu def ci moom mu daal di yàqu, waaye tamit leneen ak leneen daal di ko ci dab. Bi loolu amee nag, moom Moussa mu continuer di insister, di gën a wone ak bëggeelam ci génn dëkk bi, waaye tamit di naqarlu bu baax a baax li nga xamante si ni moom la ko yaayam daal di xañ. Loolu nag mu taxoon mu daal di ci mere trop yaayam, daan wéet, daan xalaat naka la war a mën a def ba daal di génn dëkk bi, waaye tamit doon ko naqarlu trop trop ci yaayam tere gi nga xamante si moom la ko daal di tere. Léegi nag mu daal di dem nag ba benn jamono mu daal di nag fas yéene nag ni day dem force, maanaam day daal di génn dëkk bi force, demaat wëri yeneen dëkk, ñëw di ko daal di nettali yaayam, wax ko ni ko dëkk bi kat mënatuma fee toog, faaw ma génn demaat xooliwaat yeneen dëkk yi. Moog yaayam ñu nekk di jokkalante ci ay kàddu, muy wax, yaayam di wax, mu mer di yëkkati ay kàddu yu tàng jëmale ko ci waajuram. Fii nag moo am solo lool ci histoire bi, bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Moom Moussa mer yëkkati ay kàddu du ko jëmale ci yaayam, lu nekk mu wax ko, lu nekk mu yàq ko, kani day génn dëkk bi far la force. Noonu yaayam di ko tontu, parce que xam nga yaay ak doom, yaay da koy wan ni man maay sa kilifa, maa la jur ba nga doy ni nga toll, ba nga doy ni nga doy nii, kon su ma la waxee defal, da ngaa daal di war a def. Loolu nag ki nga xamante si ni moom mooy Moussa continuer di wax ba gën a mer, daal di dóor yaayam dóor yu metti. Loolu nag daal di yóbbee yaayam mu daal di xëm. Bi mu xamee nag noonu la daal di jaaree daal di ñàkk bakkanam. Bi loolu amee nag moom Moussa mu daal di tiit lool, parce que wax ji dafa fonkoon yaayam, bëggoon ko lool, musul woon koo bëgg a def loolu, mais mer. Nee naa leen Moussa dafa nekkoon koo xam si ni xol bon la yoroon, maanaam bu meree lu nekk mën na koo def fi mu toll nii. Léegi nag bi loolu amee mu tiit, naqarlu, di jooy, am lu ko metti trop ci li nga xamante si ni moom la def, muy daal di rey yaayam. Mu nekk nag loo xamante si ni lu triste la, waaye tamit lu doy doy war la. Ak dundam daal di commencé changé bu baax, maanaam daal di commencé yàqu, ndax yaayam mi nga xamante si nii moom la daal di ñàkk. Ndax yaayam dafa nekkoon koo xam ni waa dëkk ba dañ kaa fonkoon lool, bëggoon ko lool. Yaayam amoon xam-xam lool, muy amoon xam-xam trop trop boo xamante si daana ko jëriñee dëkk ba. Léegi nag bi loolu amee, waa dëkk bi ñëpp man ko mere ki nga xamante si nii moom mooy Moussa, daal di koy wan ka ne li nga def lu ñaaw la, lu bon la.
Moom nag mu daal di am naqar ak naqar xol, mënatut a muñ loolu, mu daal di jël décision ni da daal di génn li nga xamante si nii moom mooy dëkk bi. Bi mu jëlee décision nag, fas yéenee génn dëkk bi, ànd ak xol bu jeex trop, waaye tamit ak lu ko naqari trop, ndax denc nañ yaayam, perte na yaayam ci loo xamante si nii mbir yu ñàkk fayda la. Muy bëgg a génn dëkk bi ci loo xam ne am na nu mu noonu doxalee, bañ a topp meram yaayam, mën naa dem ba daal di koy bàyyi, waaye nag moom mu topp meram rek ba lii lépp daal di koy yóbbee nga xamante si ni mën naa yàq dundam définitivement. Ci loolu nag mu commencé génn dem, di dem di dox, ànd ak triste, ànd ak lu ko naqari, ba dugg ci benn àll. Àll boobu nag mu daal di fay dajeek benn boroom xam-xam bu mag, xam-xam boo xamante si ni nag dëkkut ak nit ñi, dafa daal di dem ba ca àll ba, mu daal di fay dëkk. Bi mu demee ba dajeek moom mi nga xamante si ni moom mooy Moussa, boroom xam-xam bi daal di gis ne daal mu kii nii ci ak naqar la nekk, mu daal di koy dalal, bàyyi ko mu daal di toog ko, mu laaj ko lan mooy sa problème. Moussa daal di koy expliquer li nga xamante si ni moom moo xew lépp, waaye nag ànd ak triste. Ki nga xamante si mooy kilifa gi daal di koy yërëm. Kilifa googu nag nee naa leen ku am xam-xam la, maanaam ku mënoon a joxe ay conseil la. Ci noonu mu daal di koy commencé wax, di dalal xelam, waaye tamit di ko jox ay conseil, waaye tamit daal ni ko li nga def rëy na trop te ñaaw na trop, waaye nag ginnaaw def nga ko pare, jàll na, mënatoo jooy, mënatoo naqarlu ba sa yaay boobu daal di dellusiwaat, ndax moom faatu na ba pare. Ci loolu nag mu ni ko lenn moo fi sës, muy nga daal di tuub. Boo tuubee pare, fas yéene commencé def jëf yu baax, di def jëf yoo xam sa yaay bu ko fekkaatoon fii dina ko neex lool. Maanaam li nga xamante si nii moom nga daal di tuub dafa war a nekk loo xamante si nii looy wane la, maanaam ay jëf la yoo xamante si da nga koy daal di def, wane ka ni li nga def naqari woon na la, bëggoo ko woon a def, waaye tamit ànd ceeg di ko def. Li nga ko mën a defee nag mooy di def ay jëf yu baax, ay di def jëf yoo xamante si ni tey jii sa yaay bu fi nekkoon dina gën a kontaan ci yow, waaye tamit dina ko gën a neex, waaye tamit mu daal di lay gën a bëgg. Ci loolu nag mu daal di ko jox conseil yu bëri daal. Moom nag mu daal di tourné waat, delluwaat ci dëkk ba nga xamante si ni fa la daal di nekkoon moom Moussa. Bi mu delloo nag ba yegg si dëkk ba, waa dëkk bi di ko xool, jéppi ko, mere ko, di ko xool bët: yaa rey sa yaay, yaa rey ki nga xamante si nii ñun waa dëkk bi dañ ko fonkoon lool ndax xam-xam bi nekkoon ci moom. Moom nag mu daal di gis loolu, waaye tamit tiwut xolam mi ngi gën a naqari, di ko gën a am lu metti. Ci noonu la continuer ba ca ba barabu yaayam, maanaam fan denc yaayam, mu dem daal di koy ñaanal. Bi mu ko ñaanalee, waaye tamit jooy fa jooy yu metti, naqaru li nga xamante si ni moom moo ko daal di am, daal di wax ci bàmmeelu ka ni: yaay, man de li ma def nii maanaam naqari dama trop, te li tax ma def ko rek muy dama meroon, wax yooyu noonu, wax waxi triste. Ci loolu nag mu ni dinaa fexe taxawu la, dinaa fexe yëkkati la ba tatagal la ba ñëpp gën laa xam, waaye tamit dinaa la wan ni li nga xamante si ni moom laa def naqar na ma trop te tuub naa ko. Ci loolu nag moom Moussa mu daal di fas yéene taxawal nag benn école. École bi mu bëgg a taxawal nag daf koo daal di bëgg a def tuddee ko ki nga xamante si nii moom mooy yaayam, waaye tamit def ci ay statue yoo xamante si nii yaayam lay daal di doon. Mu daal di nekk ci loolu, di ci liggéey, di ci liggéey, ànd ak tamit naqar loolu, waaye tamit mujj gi mu dem ba xam ne kat lii su ko toppee mën naa yàq dundam, muy naqaru gi muy naqaru ci xolam. Léegi nag mu fas yéenee wëlbati naqar googu, def ko ak jëf, ay jëf yu baax, waaye tamit ak jom ju mat sëkk ngir gën a suqali turu yaayam, waaye tamit gën a defaat ay jëf yu baax. Ci noonu mu continuer daal di tabax li nga xamante si nii moom mooy école bi, defarub école bi. Mu defaree école bi ba pare, waa dëkk bi nag kontaan ci bu baax, de xam na ni ki nga xamante si ni moom mooy Moussa, li mu def ni kat, kon nag tëyu ko, waaye nag li ko ci def mooy ay erreur. Mu commencé nekk di réccu, waaye tamit di gën a fonkaat boppam bu baax a baax, di def ay effort yu bëree bëree bëri ngir gën a wane yaayam, waaye tamit def effort yu bëri di dimbali waa dëkk bi. Ci loolu nag su la ko ka nga xamante si ni moom la mujj woon a dajal, muy boroom xam-xam boobu noonu, daf ko joxoon ay conseil. Moom nag mu daal di dem ba nekk boroom xam-xam, ku dëkk ba ràññee lool, xam-xam bi nga xamante si ni yaayam amoon na ko, mu daan ci dimbali waa dëkk ba. Moom nag Yàlla dogal mu daal di amaat xam-xam boobu noonu, di dimbali waa dëkk bi. Waa dëkk bi ñëpp bëgg ko, ñëpp fonk ko, waaye tamit kontaan ci li nga xamante si ni moom la def, muy def bàkkaar pare nangu ne daa def bàkkaar, daal di fas yéene tuub nag, fexe ba du ca daal di delluwaat, dimbali ñu bëree bëri, jeunesse bu bëree bëri mu daal di leen dimbali ba fexe ba li nga xamante si ni moom mooy jëf yu bon ak yenn yu ñaaw yi mu daal di leen ci génne ba ñu daal di set wi ci. Ndax kat moom jaar na ci ak ndëngate, maanaam xam na bu baax a baax li nga xamante si ni moom mooy ay ndaw, li nga xamante si ni moom la ñuy daal di def ci ay luqu njuur. Ci loolu nag ci la daal di fexe ba daal di defaraat foofu noonu, waa dëkk bëggaat ko lool, fonkaat ko, mu leen di jox ay conseillers, waaye tamit di leen dolli ci xam-xamam. Histoire bi diñ ci mën a jàngee bokk na ci li ci ëpp solo mooy que ni mer, topp sa mer baaxut. Soo meree war ngaa mën a fexe nga ànd ak dal, Fexe ba li nga bëgg daal di saafaraw saa nga nekk di ko continuer di nekk di mer. Waaye tamit mënees na cee jàngatee ni ab xol war nañ koo tàggat ba lépp loo xam ne ba mën koo contrôler sa bopp, maanaam ba li nga xamante si moom nga bëgg a def rek moom ngay daal def, waaye du nekk loo xamante si ni daf lay contrôler moom sa xol bi ba def loolu loo xamante si ni après di nga ko dal di réccu. Liñ mën a jàngatee bëri na, mais nag dama leen di bàyyi yéen ñi nga xamante si ni yéen a doon seetaan histoire bi, ngeen jox ma seen xalaat ci commentaire yi, ban jàngat ngeen amee ci histoire bi, waaye tamit lan gis-gis ngeen ci am. Waaye tamit di leen laaj seen avis ci vidéo yi ni ñu koy defaree ba xam jaar na yoon, ndax histoire yi ni ñu koy tegee jaar na yoon. Liñ ci gën a jublu moo tax li tax duñ ko gën a yaatal yenn yaatal yi dëgg, dañuy bañ di defar ba far yàq. Moo tax dañ koy bëgg a def ci ak tënk gu yem, bu ko defee ñii seetaan daal di comprendre li ñu bëgg a nettali, jëlee ci benn leçon bu am solo. Bu ko defee loolu ñu mën kaa jël continuer ko, man cee jariñu, waaye tamit te du jël seen temps bu bëree bëri. Loolu tax comme yenn histoire yu guddi manees na ko, xëy na danañ ko mas a defe ji, mais dañ koy yemal nii rek. Bu ko defee ñi nga xam ñooy seetaan, li ëpp solo rek mooy leçon bi nga xamante si nii moom lañ ci joxe, ñu daal di koy xam. Te liñ ci joxe vidéo bi mu gudd gudd lépp bokk na ci li ci gën a am solo mooy nit daal di am maîtrise ci boppam ba bu meree mën a téye boppam, waaye tamit maytu def erreur yoo xamante si ni ëllëg mën naa yàq dundam. Kon lii moo nekkoon histoire bi. Maa leen di xaar ci commentaire yi, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, waaye tamit di partager bu baax a baax ngir ñeneen ñi nga xamante si ni jotaguñ ci seen bi daal di ci mën a jot, ngir di mën a jot ci njariñ yi nga xamante si ni ñu ngi ko fii daal dugal. Njariñu TV, njariñu Sénégal, ba beneen vidéo bi ñu jëm insha Allah.